Xam te ni peut-être sutura la laaj, am na yenn yoo xam te ni peut-être pour ñu mën a xaar ay décaissement ak ñoom seen day xaw a jël temps, day xaw a métti. Président de la République am lu ñu koy nattal loo xam te ne nii kat mën na ko di ko dimbalikoo ci yenn yi. Man loolu posé wu ma problème. Mais man xam nga lu ma posé problème. Mooy premier ministre buy am fonds politique. Parce que yow munoo nekk ci li nga xam ne moom mooy ndigalu président de la République, mais ñu nattal la encore fonds politique. Benn fonds politique kay, président ak premier ministre war nañ ko mën a gérer. Parce que le premier ministre dafa war di rendre compte le président, parce que moom moo ko fa teg muy coordonner l'action gouvernementale. Kon ci lu mënti xew, amul sujet tabou bu war a mën a am ci diggante président ak premier ministre.
Y a un souci.
Donc jàpp naa ne premier ministre, man de musuma yëg fu premier ministre Sénégal amee fonds politique. Bu fekkee amoon na ñu nëbbuñu ko, c'est grave. Bu fekkee musul am ñu def ko tamit, il faut ñu wax ñu pour lan ñu jël fonds politique aussi di ko jox premier ministre. Parce que bu fekkee ne loo xam ne mësut a am dafa xëy am, mais il faut ñu laajte nag lan moo xew ba loolu tamit am. Parce que suñu xaalis nañuy jël, man ak yow ak keneen ak keneen ak keneen, dajale ko jox leen ko pour ñu di ko utiliser, te xamuñu premier ministre ba lan la koy utiliser.
On avait même proposé de supprimer ces fonds politiques.
Oui, ñoom ci seen bopp waxoon nañ ne fonds politique moom nekkul loo xamante ni moom nit ki yeyoo na ko sax di ko dundee. Waaw, maintenant et puis mu intervenir ci moment boo xamante ne nii yow réew mi dafa mett, nit ñi am nañ jafe-jafe pour dund, nit ñi am nañ jafe-jafe pour faju, nit ñi am nañ jafe-jafe pour liggéey, inondation yi ñi ngi fi, leneen ak leneen mi ngi fi. Waaw, yéen kay wax dëgg Yàlla, bi ngeen demee ba jàpp ne kat ne fonds politique moom nit yeyoowu ko, waaw, même bu fekkee nattal nañ leen ko, mais wan leen Sénégalais yi sax ne leen kat bien que ñun suñu bopp ñun taxaw nañ fii takkee rajo fu ne wax na ne lii di mbirum fonds politique moom nekkul loo xamante ne nii lu nit ki yelloo la, mais comme noonu la demee te natt nañ ko boole ko ci budget bi, waaw léegi ñun yëkkati nañ loolu dugal ko ci jàppal ma jàpp gi, tey askan wi nekk ci jafe-jafe.
Ñëpp gis.
Bien sûr, c'est ce qu'on appelle la pédagogie par l'exemple. Tey oui, Touba am na ñuy yeyoo ñoo xamante ne nii war nañ leen mën a dimbali. Occasion la woon ngeen wan Sénégalais li ngeen di mbamb lépp ci mbirum fonds politique yi. Voilà, lii mooy utilité tey fonds politique yi. Jël nañ kat 3 milliards ya nga xam ne jox nañ ko premier ministre, natt ko jël jox waa Touba, dimbale ko nit ñi ñu mën a dimbali ko lu ñu dundee ak utal leen fu ñu mën a dugg. Kii di président Assemblée nationale moom it lañ ko nattal, nee nañ ci tàppit 2 milliards wala nee nañ ci tàppit milliards tamit dugal ko ci loolu, parce que loolu moom mooy li nga xam ne jàpp nañ ne moom mooy les urgences de l'heure te nekkul loo xam te ni war nañ ko mën a xaar. Kon donc loolu sax da doon xaj na defal ñi nga xam te ni ñëpp tey ñi ngi leen topp ci ne fonds politique yii ngeen jël di ko dundee, mënoon ngeen ko jël kat dimbalee ko wala dugal ko ci li nga xamante ne nii moom moo jëm ci jàppale askan wi. Mais loolu noonu milliards yooyu am na fu mu xaj. Même bu dul mbirum ay inondation ñoom seen. Tey ñaata Sénégalais ñoo bëgg a faju mënuñu faju? Waaw, bu ñu dajale woon loolu dugal ko ci ministère de la Santé, nga foog na ne ministère de la Santé mënu ko dugal ci li nga xam ne moo jëm ci jàppal ma jàpp pour Sénégalais mën a faju?
Faju metti.
Mënuñu ko dugal ci leneen ak leneen. Est-ce que loolu mënuñu ko woon jël dugal ko ci petite et moyenne entreprise yi, ñu am lu ñu leen jàppalee dans le cadre d'un financement, taxawal leen ci banque, financer leen pour ñoom it ñu nekk dans la création d'emplois et par ricochet dans la création de richesse, secteur privé national bi, ainsi de suite.
secteur
Donc ay exemple la, ay acte la yoo xam ne boo ko tegee sax da lay dimbali sax pour mbirum coow gi topp leen ci mu mun a sax ñu ne waa léegi de wax dëgg Yàlla ñoo doon wax mbirum fonds politique, waaye bu fekkee ne ci lii nga xam ne teg nañ ko ni acte ci loolu la jëm, mais nous on sera preneur parce que dañuy xam ne am na njeexital. Waaye jël ko nag di ko dundee ci loo xamante nii ñun xamuñu yëg nu mu demee ci, xamuñu ci la muy dugg aussi, su boobaa ça va poser problème, te loolu moom mooy indi justement Question boobu noonu di revenir tout le temps, mbirum fonds politique yi ak seen utilisation.
Loolu moo ñuy pousser ça, c'est que ñu parler de ce flou financier au ministère de la Famille. Ah, tey le Dakarois titré ko. Le Dakarois nee na les services de Maimouna Dièye, mu nekk ministre de tutelle bi, annonce un total de 1 milliard 125 millions, donc nangam. On parle d'erreur de calcul ou malversation. 160 milliards yoo xamante ne nee nañu évaporé woon na nax saan.
Barke barkelul foofu.
Xam nga man. Déedéet, non.
Am na ko jumaa ji.
Déedéet.
Parce que man affaire Maïmouna Dièye vraiment.
Non, yenn ma, parce que Maïmouna Dièye, man maa taxaw fii barki démb ne Maïmouna Dièye war nañu wax 5 milliards u Sénégal yi nga xam ne nee nañ dañ koy dàmpe nit ñi, fan nañ ko dugal. Waa, non, déet, dama ne. Waa, dama ne. Soxna si, dama ne Maïmouna Dièye moom mooy ministre bu gàlloo lépp lu jëm ci wàllum jàppal ma jàpp ci Sénégal.
Loolu dëgg la.
Nee ngeen da ngeen a jël 5 milliards jox ko Maïmouna Dièye à travers un comité interministériel pour nee na ñu dédommager ñu jàppee ne ñii ay victimes nañ. Waaw, Maïmouna moom la ñuy yónnee démb, loolu moom mooy exercice de transparence. Waaye yow boo ñu nee dépensé nga 1 milliard ak lu teg, waa Maïmouna, yow doo jël ca gannaaw tappal ñu nit ñi ku nekk ak numéro téléphone am.
Ah, lu waral tànneef bi.
Waaw.
Casting bi.
Ñun ñu mën a xam ñii kat, identifier leen ba xam ay victime nañ wala du ñu victime. Nga xëy indil ñu sa 1 milliard ak nangam, tegal ñu ne ñii de lii nañ ci dàmp, ñii nañu faj, ñii nañu jël jox leen lii, ñii nañ leen indemniser 10 millions. Waa léegi ñun la moo ñu leer na ne Mambay nañ jox wala ma Samba wala ma Paate nañ jox. Ba nga génnee sa liste, bu fekkee ci yéen la bàyyeekoo, bien sûr war ngeen ñu mën a tappal nit ñi ku ci nekk turam ak santam, parce que 5 milliards u Sénégal ngeen jël dugal ko ci mbir moomu ne da ngeen di dàmp nit ñi. Beneen bi fa laay terminer. Waaw, nee nañ léegi, ñoom ñoo ko wax de, Soleil bind ko. Ñu ne léegi nee nañ léegi ñi nga xam ne sax dañ leen a war a dàmp te seen doom ñoom faatu muy 10 millions yi, léegi jaratul xaar certificat d'hérédité bi. Xam nga na nañuy def léegi, mën nañ la verser 10 millions yi. Léegi bu ko defee, bu ñu paree certificat d'hérédité bi même après, léegi na nga ko indi pour doog ko justifier. Waaw, léegi yow bu fekkee yéen a wax loolu ba léegi, waaye léegi boo leen joxee ni 10 millions mu lekk ko, ngeen ne ko certificat d'hérédité, mu ne leen aw ma ko, léegi foo jëm?
Non, c'est que xam nga, xam nga.
Mais certificat d'hérédité mooy wane ne kii kat de ci deret diw la bokk.
Ndono la, ndono la.
Pour oui.
Ndono la, ndono la.
Léegi da ngeen ko doon laaj, gis ngeen ne léegi dafa am lourdeur. Waaw, mais léegi bu fekkee ne dafa am lourdeur, mais nit ki bu justifié wul ne deretu diw la bokk, moom yeeyoo na pour hériter, ngeen jox ko suñu 10 millions. Waa léegi ëllëg bu ñu la laajee 10 millions fu mu dugg, looy wax?
Ah, dama ne daal.
Xam nga foofa na ma jeexal fii ak Yacine. Yacine, xam nga lu ma ciy yokk rek.
Daa réew mi comme mën nañ ko lijjanti kayitu dof, kayitu néew tamit mën nañ ko lijjanti. Dañuy lijjanti kayitu néew rek. Ku lijjanti kayitu dof.
Yow saa ñii de.
Ah, mën na lijjanti kayitu néew. Damay wax rek nag.
Bu la dara bett, non, bu la dara bett, xam nga lu tax?
Ah.
Moo yee quoi. Non, moom moo yee. Parce que bu taxawee may mën a jëyee ci affaire Abbas Fall ak affaire bi ñuy wax affaire Aser, mu ne moo tey. Mu ne Abbas yaa tey.
Bu fekkee yaa jël.
Yaa tey nag.
Yaa tey.
Mag bu dee maan maa tey rek xasum mag la. Maa tey xasum mag la, xas mag bu dee maa tey rek xas na boppam. Non, ma ne mag bu ne maa tey rek xas na boppam. Moo tax ma ne woon ay waxam dama ci noppalu, mais xam nga fii lan la.
Joxoo ma de.
Fii pour man c'est pas état bu organisé sax, du ministre bi moom moo war a joxe communication ci xaalis bi ñuy génne. Lii Cheikh Dibé, waxuma Cheikh Diba de, moom mooy Dibé réew mi. Cheikh Dibé, les waa ministère des Finances. Ñoom ñoo ñu war a wax de quoi cela retourne xaalis bii nii. Ñu xam ko parce que ñoom ñooy décaisser encore une fois xaalisu état, du may mën a jéem moo koy décaisser. Léegi fii gisuma fi man ba tey nécessité décaisser. Décaisser pour lan? Dafa am procès booy indemniser, mais dafay fekk ñu def procès ba ñu xam ku tooñ.
xam Ku si nekk ñu xam.
Ndax ki ñuy indemniser. Mais yelloo na indemniser.
Sa degré d'implication nan la.
Bu voyez, mais comme li ma leen di wax rek, yéen daal lu ñaan géwél bu reppee ci xare.
Lu mu jiin.
Xeeb ko.
Jërëjëf.
Def leen lu leen neex rek, ku ayee war sa moome. Bisa ngi ñëw nag te soo leen ne du bis bu nekk la bàyyi ci tabaski. On vous attend au tournant, mbottal mbooye ci taatu ndaa ji lañ koy xaar.
Yàlla baax na. Lu waaye di wax na ko.
Dañoo jënd jaan ci pax. Dañoo jënd jaan ci pax.
Loolu lu mënti am rek. Ñëppay génn wax.
Jikkoy politicien la, dinaa ci ñëwaat ci kanam.
Ñëppay génn wax.
Donc seen nguur du yomb daal. Du yomb.
Nuyu naa ñëpp, jaajëfal leen.
Jërëjëf sëñ Mambay.
Madame Diagne Askia assurance, ñu koy nuyu bu baax waaye.
Gëj naa ko dégg, Aminata ne.
Madame Diagne.
Moom saa su nekk daf ñuy envoyé ay message
Nuyu ko bu baax, oui.
Man de yónneetuma message.
rawatina ci àjjuma ji. Ah, àjjuma ji yaa ngi jot sa wàll tamit nag, madame Diagne tamit nag mu ngi yónnee ay message nag ñëpp.
Man yónneetuma laa.
Waaw, kon garaaw, lijjanti loolu yaa madame Diagne.
Moo dégg.
Ñun lijjanti ñu ko. Nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen. Ah, ñuy nuyu bu baax. Démb na dafa am ku ma oo di def témoignage bu am solo ci Rijal Omar Faye. Tënkee jàppal ma jàpp gi fii réew mi toll. Boo gisee Leeral askan, boo gisee ku taxawu nit ba kooku am ci ak wér, da nga ko koy gërëmee.
Leeral askan wi.
Moom mii di Rijal Omar Faye amiral, moom daf bokk ci association bi tax en fait waaye laagoy Tëngéej. Nee na benn waay la boo xam dafa feebar ba dox mënatu ko woon. Mu dem ci benn kilifa di waxtaan ak moom, fekk fa Omar Faye Rijal. Rijal ne kii bàyyi ko ma traité, mooy sama kii, sama dossier la, bàyyi man ma jël ko en charge. Nee na waa ji mi ngi doxee ay soxlam.
Macha Allah.
Tey jii lépp ndax Omar Faye Rijal doomu Tëngéej bi, ñu koy jaajëfal bu baax. Li nga def am na solo, ñun loolu la ñu xam, jàppal ma jàpp fii ci réew mi. Waaw, bu kenn yéene sa morom fitna. May jaale tamit waa Médine gi yëpp, Aziz Ndiour sunu grand bu baax boo xam ne nii daanaka dafa génne àdduna barki démb, ma koy jaale ku baax koo xam ne matinal bi.